Teewaay bi nga xam ne yéen a ngi koy teew ak yéen a ngi koy déglu ci rajo Pikine Diaspora, suñu émission bi nga xam ne moo tudd Jaar Jaaru Artiste, dañ koy defee fii ci New York. Tey nag sunu invité bi moo ngi tudd Bara Diokhane. Bara Diokhane moom kenn dootu ko présenté ci wàllu justice ak ci wàllu art. Artiste peintre la, aussi tamit avocat la, nekk na ci barreau New York bi, nekk aussi tamit ci barreau Sénégal. Tey nag dañ ko invité ngir rendre hommage benn artiste bi nga xam ne artiste bu rëy la, ñu tuddee ko Joe Ouakam. Joe Ouakam nag nekk ki nga xam ne di daan peinture, di def sculpture, di def théâtre, lépp lu nga xam ne daal am na ci wàllu art da koy daan def. Te këram ñu tuddee ko Cour de Joe, nekk Jules Ferry biir Dakar. Mu nekkoon place bi nga xam ne place bu am solo la ci wàllu art, Biennale de Dakar yi ak ñi nga xam ne dañ daan visiter galerie yi, ku fa mës a dem rek di nga yéemu ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi bu bii def ci wàllu art, dafa ay installation lu nekk. Tey nag suñu am mooy Bara Diokhane, nekk xaritam, xam ne ci plus de 40 ans ñoom ñoo daan ànd. Tamit ñoom ñaar exposé noo doonu ci biennale bi, te tamit def nañu liggéey yi nga xam ne liggéey yu am solo la. Tey dañoo bëggoon rek rendre Joe Ouakam benn hommage suñu émission bi ñu tuddee Jaar Jaaru Art. Tey présenté nag man la Ibou Ndoye, Mamadou Sène moo nekk ci Bara depuis New York. Bara, na nga def?
Salaamaaleykum Ibou, maa ngi fi rek.
Ñoo ngi lay nuyu di rafetlu tamit sa taxawaay fii ci maanaam suñu émission bi. Xam naa Bara, bala noo démarrer émission bi rek, di wax présenté wu tuuti, wax na yow yaa ngi kan ci wàllu art bi, sa wàllu liggéey.
Waaw, maa ngi door di leen jaale yéen it, di jaale Issa Samb Joe Ouakam, di ko jaale sa auditeurs yi, di ko jaale suñu mbokk Sénégal yeeg Afrique yëpp, di jaale tamit suñu mbokk yi nga xam ni ci mbirum dàkk ñàkk nañ fa ay bakkan. Jaale suñu mbokk yi tàng yi tamit ñàkk bakkan ci booru ci ndox bi, ak ñu bari ñu ñàkk ci ndox bi. Tàng yi daal, xam naa ni Sénégal, Yàlla nañu Yàlla musal, ñu dolli ñaan, dolli rafetal xol yi ak setal jëf yi, ndax quand même waaw, ci bari na lool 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 temps yi Sénégal. Te man dama koy mettit lu torop. Mu tegu nag raxatik dolli ci dëj yu dal ci artistes yi. Donc tamit vraiment di jaale communauté artiste Sénégal, diggante daaw ak ren ak daaw jéeg, vraiment di leen dal metti na. Waaw, Joe Ouakam yaramam seddagul sax. Démb nag ñu ma tàggee mu peintre bu ñu naan Moussa Diop Sambalaay, barki démb Ousmane Sow, barki démb Cheikh Tidiane Tall, ñoom Doudou Ndiaye Rose. Vraiment communauté artiste Sénégal yi tamit metti na. Waaw, man nag, comme ni nga ko waxee, su ma présenté, xanaa yàgg naa ak ñoom daal, yàgg naa ànd ak artistes yi, bien que avocat la, mais man du may étudiant laa xamante Joe Ouakam. Mun naa ni sax xëy na sama intérêt ci art bi ma demee ba ñu naan Bara Diokhane mooy avocat artiste yi, mun naa ni sax Joe Ouakam moo tax, sama àndandoo ak Joe Ouakam moo tax, ndax ma daan dugal fu bari ci ay studio artistes yi. Gis nga tangu Village des Arts par exemple, tangu Village des Arts 1980 81, boobu Village des Arts bi, Senghor, président Senghor moo jëloon benn terrain ci biir Dakar, ay bâtiment yu yàgg ci booru Camp Lat Dior bi foofu, teg fa artistes yi. Dafa ba Senghor jógee Sénégal ba mu démissionné 1980 81, teguñu ci 3 weer, gendarme yeeg police yi ñëw chargé Village des Arts bi, ne artistes yi nañ fa génn, ñoom Joe Ouakam ak yooyu. Man foofu dama fa daan dem di fa ànd ak moom. Mu am sax ba influence directe parce que dama fa ànd ak moom, ma nettali la ci benn mbir bu ma dox ak moom, ndax dañu yàgg dox. Bés boobu maa ngi nekk avocat plus jeune daal, avocat stagiaire laa woon, pare maa ngi jàng di jàng ci cabinet maître bu ñu naan avocat bu ñuy wax maître Doudou Ndoye, fa laa nekkoon stagiaire. Parce que ma ànd.
Issa Samb, Jo Wakaam, ñu dem ca village des arts, mu woo artiste yëpp ne leen: voilà, tey nag am ngeen avocat bu fi ñëw. Moom dama dafa improviser daal, woo ñëpp ñu génn, ñu wër mu ne ma: léegi waxal quoi, ku am question rek ci affaire droit des artistes ak yooyu, laaj leen waa ji quoi, ndax wax ndax boobu avocat la. Plongé loo ma noonu ci ay directement avocat ak artiste ñi, lan mooy seen question, yow loo leen mën a dimbali, lan mooy sa réponse. Noonu la ñu commencé. Et puis moom donc teguñu ci ay weer, Abdou régime Abdou Diouf bi ñëw dàq artistes yi foofu, yàq œuvre d'art yi, toj fii. Donc moment boobu aussi, comme que artistes yi fàttaliku woon nañu e amoon na benn avocat bu fi ñëwoon de, noonu la ñu ñëw seet si ma pour ma représenter leen. Ñu dem tribunal, ma représenté leen contre gouvernement Abdou Diouf pour ñu def boobu au moins expertise yu dégâts yu keroog yi ñu def foofu ci liggéeyu artistes yi, seen sculpture yi ñu tojek, yi ñu xotti, teewal ñuy daw. Donc àndandoo bi, ni nga ko waxee, yàgg na daal ci fànn boobu. Moo taxit maa ngi leen di gërëm torop, ngeen may ma occasion ma wax, ndax affaire yi man fekkuma fa, maa ngi fii New York, te weer yi passé rek daaw naa koy gis torop, ndax bu ma jógee Dakar yàggul. Donc fekkee naa fa lu bari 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 quoi. Ba ma koy tàggu fi la 3 weer daal la ñu mujj a gisee, te boobu sonn na trop, feebar na trop. Donc xamoon naa aussi sama xel ñaawoon na daal, ndax sonnoon na, feebaroon na, amoon na ay moyens yi nga xam ne xëy na bu amoon Sénégal tey sax, li ñu gëm-gëm Yàlla yëpp, mënoon nañu ne ah, mënoon na xëy na dina fi nekk ba tey. Waaw, parce que tamit bu ñu waxee tey dëgg rek, jour dafa amoon cancer. Yëg ngeen problème yi amoon, yu fi amoon Sénégal ba léegi ñu naan am na benn machine nga xam ni dafa yàqu, machine bu màgget màgget, am amul remplacement. Ba ma nekkee Dakar, amoon naa ni amoon na ay jamono yi nga xam ne Jo soxla woon na traitement ci machine boobu, te machine boobu ñu ne amul woon. C'est dommage quoi.
C'est dommage.
Loolu aussi lu doy waarul.
Waaw, yooyu moom xaw na doy waar, parce que aussi Sénégal, artistes yi war na mën a xool nan la leen mën a taxawoo ba nu am ay assurance santé. Loolu ku mën a ku feebar mu mën a taxaw si nu mu gën a gaaw, si nu mu gën a gaaw.
Sénégal kay déjà mën nañu seete artistes yi ni ñuy amee seen jotee seen droit d'auteur. Nga droit d'auteur mooy salaire, mooy àqu artiste yi nga xam ni sa liggéey mooy da ngay créer, di seet liggéey, di ko jëbal, di ko jëbal nit yi, di bëggal nit yi, di yee nit yi, di ñooñu dañu ni dañ leen war di fay. Seen fay nag bokkul ak salaire ak patron ak administration yooyu. Seen fay mooy public bi, ñi nga xam ni ku ci koo xam ni sa liggéey, liggéey nga ci sa atelier, fexe ba mu génn, ba mu àgg ci nopp nit yi wala ci bëtu nit yi, ñu koy jariñoo, di koy copier, di koy reproduire, war nañ la fay. Mooy boo déggee droit d'auteur, dafa foog ni dafa mel ni musique rek moo am mooy droit d'auteur. Musuloo dégg Sénégal peintre bu ne fay nañ ma droit d'auteur, cinéaste sax. Xam nga suñ xaw ma ndax mos naa la wax suñu waxtaan boobu, maa la amoon na fi benn paa bu ñu naan Momar Thiam.
Waaw.
Cinéaste sénégalais, dem na ba dee daawu jéeg, xaw ma daawaati jéeg, 85 ans. Momar Thiam moo defoon film bu ñu naan Pax.
Pax Yamba.
Pax musul am succès commercial bu mel noonu ci histoire du cinéma sénégalais, bu dee ay entrée, ay billets, ay nit yu dugg rek. Momar Thiam, man toog naak moom nii, mu ne ma sama c'est que man musuma encaissé un franc sama àdduna ci droit d'auteur, te Sénégal ñu ne am na benn société bu tudd lan, Bureau sénégalais des droits d'auteur.
Temps yii dégg naa changé nañ ko, def ko xaw ma SODAV. Bon, c'est-à-dire daal yaa am na problème bu doy waar daal, mooy moo di gars yu bari foofu dañ nekk artiste, joxuñu leen seen cër. Waxuma la joxuñu leen seen cër sax, léeg-léeg dañ leen di miskin loo quoi. Fa ngay dem droit d'auteur, ñoo la ah fi de am na fonds social, xaaral, amoo fi dara mais am nañu fonds social, demal ñu may la quoi, ñu may la benn 10 000, 20 000 francs, nga signé dem sa yoon. Parce que aussi droit d'auteur lu complexe la. Mën nga nekk artiste ba dee doo ko xam, fekk yaa ngi liggéey, ñu ngi lekk sa xaalis, ñu ngi produire sa xaalis, doo ko yëg. Mais loolu moo tax loi droit d'auteur di am, mais loi aussi dañ ko war di appliquer. Loi bind kay ci kayit ñuy wax assemblée rek sànni ci tiroir yi, du loi droit d'auteur. Li tax kon léegi affaire seen artistes yi duñu lekk droit d'auteur, duñ ko lekk, ou bien am nañu, xam nga, privilégié quoi, borom tur yeeg yooyu ñoom dañuy dem ñu sédd leen, ñu si def ñu ñëw ñu la yaaree. Am na ñi nga xam ne sax dégg naa dañ leen doon lebal xaalis artiste yi. Mais administrateur droit d'auteur bi nag, ñoom ngay gis ak seen i oto yu rëy ak seen i costume, seen i voyage, conférence, te loolu yëpp xaalisu artiste yi la, redevance artiste yi la. Ñoom seen liggéey mooy encaisser xaalisu artiste yi, répartir.
Mais gis nañu ne cours Joe Ouakam boobu.
Droit d'auteur, balaa ñuy wax d'abord, xam nga, santé c'est bien, ça vient ensuite, mais d'abord sa droit, sa ñax da nga ko liggéey ba pare, nga gis ñu koy jariñoo te gisoo si tërëm. Ñu ciy gis nag ay fonctionnaire di ci bànneexu quoi, di ciy liggéey, di ci noos, di ci xawma lan. Problème santé bi aussi ci la assurance, mais loolu yëpp ci mooy organiser le statut de l'artiste. Xam ni que artiste bi nit la d'abord, nit bu nekk, bon, nit yëpp ci société am nañu minimum de droit, mais ensuite am nañu njëriñ ci société bi. Dañu am ay faiblesse aussi parce que profession libérale la quoi, amoo salaire, amoo sécurité, mais yaa ngi liggéey, yaa ngi ñax, yaa nit yaa ngi jëriñoo sa liggéey, mais war nga mun a am congé sax, am santé, assurance santé, am retraite sax. Am na dëkk yu bari am nañ ko. Kooku du dara, organisation la rek, loi yu baax, mais loi du ay wax rek ak ay këyit, ay lañ koy appliquer, naka lañ koy appliquer. Loolu nag ay affaire yu borom xam-xam la, ay technicien, du politique. Tey woo jox ñi nga xam ne ñoom ñoo xam liggéey bi, xam analyse yi, xam complexité question droit d'auteur, surtout nag ci jamono yi nga xam ne ñu ngi ci ère numérique, xam ni enjeu yi dafa bari, dafa important. Alors ñun ñu toog foofu, suñu artistes yi di dee, amuñu lu ñu lekk, amuñu kër, amuñu retraite, amuñu assurance santé. Yow gis nga ku mel ni Joe Ouakam, bu doon américain bu dëkkoon fii, ban statut lay am, fan lañ koy teg? Yow mi dëkk fi.
Waaye kooku beneen dimension lay doon. Beneen dimension lay doon.
Voilà, chez nous nag ndeysaan, xam nga, waaw, ñuy kii rek nga dee quoi, dee nag. Waaw, ñun daal dañoo bëgg tëj trop, lan nañ ci Yàlla musal nag. Tëj yi bari na, suñu ay borom xam-xam yu bari, des gens talentueux yi nga xam ne àdduna bi yëpp dañ leen sagal, ñu ngay sos, Yàlla def ñooñu ñëpp ñu nga Sénégal, ci dëkk bu tuuti boobu, produire fa ay borom xam-xam yu toll noonu, ñu leen di sàgganel, di seetaan. Xoolal ko mel ni Joe Ouakam, ñu doon seetaan ñu koy waaje dàq foofu, ah, kilifa bu toll noonu, grande famille lébu Dakar, toog ba biir plateau, taxaw huissier ñu ko suba nga génn fi. Loolu xëy na foofu Dakar fa la mu fekk. Donc tu te poses des questions quoi, parce que en même temps ñu naan waaw, yow Ouakam, président bi nee na lii, may nañ ko lii, ah, def na lii, mais les problèmes de fond da ngay doy, dafa doy waar. Da nga naan mais Sénégal ñun est-ce que xam nañu lu ñu am, xam nañu ndax culture, suñu aada, suñu mbaax, suñu démb, loolu suñu mbaax la, dafa bokk suñu koom-koom, dafa bokk suñu tourisme, dañ ko war a sàmm. Donc ñi koy Créer aussi, di koy defar, ay citoyens lañu, il faut les protéger. Enfin, en même temps, c'est des contributeurs, il faut les payer. Ay affaire u sarax quoi, may nañ ko lii, enveloppe fii, ki yëg yooyu, c'est bien, mais fay nit ki, fay ko axam ba pare balaa nga koy may di koy sarax.
Oui, parce que loolu dafa xaw a doy waar. Booy xool rek jamono yi weesu, interview yi nga xam ne am na ko ak film yi nga xam ne dugal nañ ko ci, ak nekkoon na sax modèle, ay gis nañu ay photographe yi nga xam ne dañ ko utiliser comme modèle, ah, gis yenn film yi ñu ak clips yi nga xam ne dañ ko def biir këram cour boobu. Mais est-ce que yooyu yëpp moom am na si ay droit d'auteur? Est-ce que fay nañ ko?
Loolu laay wax, le droit d'auteur, dafa gis droit d'auteur, di doon droit d'auteur dina toog di xaar, dina soxla sax toog naan dimbali nañ ko fii, dimbali nañ ko fii. C'est une question dimbali, question droit. Waaw, Jo Ouakam, normalement Sénégal bu amoon système droit d'auteur bu jaar yoon, di nga toog sax ñu naan ñu ngi koy génnee, amul fu mu dëkk, ah, amul mu fajoog machine, amul ak yooyu. Xam nga, lu jaaroon yoon rek moom ak li ñu diffusé, li ñu publier, li ñu reproduire, li mu def performance ci àdduna yëpp, télévision yi mu feeñ, film yi mu joué, livre yi mu bind, exposition yi mu def ci àdduna bi yëpp. Mais normalement loolu mun nga toog rek, normalement chaque mois am na lu war a dugg sa compte. Bu fekkee ni affaire yi am na système de gestion bu set daal, bu transparent. Bu amul nag, puisque dañaa artistes yi yaa xamuñu loolu, dox lañu, xëy na xaalis bi day jaar feneen ci yeneen loxo, kenn du yëpp.
Parce que man tamit li may gën a craindre kon soo gaañu noo héritage culturel, maanaam liggéey yi nga xam ne def nañ ko def noo fa def. Te xam nga ne Sénégal amul fi nga xam ne dañ fay mën a préserver ay œuvre art, parce que booy xool fii, boo ñëwee fii Sénégal, entrepôt yi nga xam ne dañ fay def, dañ fay conserver ay œuvre art, c'est climatisé ba pare, climatisation boobu c'est réglé, nga xam ne dina mën a adapté wu ci tableau art bi dina mën a adapté wu ci température boobu.
Waaw, yooyu yëpp kii la, mooy politique culturelle. Waaw, dafa am politique culturelle, dafa am conservation, am préservation, am promotion, am organisation. Ay xalaat la, ay plan la, ay organigramme, yooyu yëpp dina taxaw. Xam nga, yëf yi demoon nag, ñu nekk nag dugg 21e siècle, Sénégal dugg enfin 21e siècle, xam ni que y a des enjeux culturels dans ci ère numérique bi ñu toll, que ñun am nañ ci, Yàlla may nañu ci. Sénégal pays de culture la depuis Senghor. Daawoon na wax ñoom Boumediene ak Nigérians yi: "Vous, vous avez le pétrole, nous, nous avons la culture, mënul leen ñu dara." Loolu taxoon Sénégal petit pays. Waaw, ngande yi la daan dina Nigéria, Algérie, ñoom ñu doon compétiral sur le plan continental. Waaw, mais Senghor xamoon na enjeu yooyu, président boobu moom, parce que poète la woon quoi.
Parfaitement, oui.
Xawoon na ci ëppal sax, parce que bëggoon na dem ba imposer benn philosophie rek quoi, négritude ak yooyu quoi, c'était un peu, xam nga. Même ñoom Jo Ouakam dañ doon xeex yooyu, xam nga, parce que dañu ne quand même art warul officiel am benn mel ni idéologie officielle quoi. Waaw, loolu moo indi ñoom Jo Ouakam créé laboratoire Agit Art, waaw, pour proposer ba yeneen façon art yi nga xam ni bokk la ji Senghor bëgg a imposer ci dëkk bi. Te temps yooyu, waaw, Sénégal neexul de, benn parti unique moo fa amoon, ah, amul ay journaux, benn journal la fa amoon, benn parti, ah, police, ay prisonniers politiques di kenn xamul. Donc aussi grand yooyu dañu xeex de. Ñu yéen a ngi fii ak seen rajo nii, ah, xam nga, mais temps yooyu benn rajo moo am, ku wax leneen ni boo matul ñëpp la kaso. Benn art moo amoon, la négritude, benn journal, xam nga. Mais xaritu Jo Ouakam bi doon ñëw foofu ci kër gi, ci laboratoire Agit Art, membre fondateur Mame Less Dia.
Mame Less, waaw.
Moo jëkk a créé journal indépendant au Sénégal, foofu ci ëtt bi la xewe, le politicien Mame Less. Waaw, donc comme ni nga ko waxee, donc foofu Patrimoine la, dañ ko war a conserver. Mais bu amoon politique culturelle, xam nga, yenn yi d'abord, comme on dit, ay kilifa ñëpp nag mooy état bi quoi.
Parfaitement.
État moo ci moom mooy jóg nag, moo ne ah kon dañu am politique bu préservation, am politique bu patrimoine, yenn yi fi jógee, xam nga, c'est facile, ay loi la rek. Am na ay loi yi nga xam ci ay dëkk ñu ne par exemple kër gu fi am 100 ans te daanu dañ koy classé, kenn dootu ci laal. Am na ay loi Amérique wala Allemagne ñu ne garab bu fi am 20 mètres kenn amul droit dago, xam nga, yu demee noonu. Mais place Issa boobu yooyu yëpp am na garab, am écologie, am na art, yëpp nga xam ni patrimoine la. Mais suñu amoon politique culturelle bu conséquente, doo toog yeewu rek waa mu taxaw ñu ne ko génnal am jaay nañ fi, dañ fi raser, dañuy dagg yëpp, dañuy daaneel yëpp quoi, génn jóge fi. Xam nga loolu moo doy waar, moo taxoon nag am mobilisation quoi quand même, ay intellectuels, ay artistes sénégalais, internationaux ñu jóg nekk ñu ñaan njëkk ba léegi nag ñu ngi ñaan njëkk nag, parce que voilà quoi, alhamdulilah génnul foofu wala génne àdduna, xam naa ne loolu moom sant Yàlla quoi.
Ouais, parce que pour man xeex boobu war na continuer, c'est pas parce que Joe Ouakam nekkatu fi kër googu dañ ko war a jël def ko leneen, mais war nañ ko mën a préserver mu nekk patrimoine culturel. Parce que fii da ngay gis ay yenn kër yi nga xam ne kon ni nga ko waxee, bu amee yenn at yi dañ ci taf benn plaque ne kii patrimoine culturel. Mu am ay jamono yi nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di visiter yenn kër yi nga xam ne patrimoine culturel, non seulement pour xool architecture bi, mais aussi pour xool valeur yi nga xam ne mu ngi ci kër googu.
Mais dafa am solo, patrimoine culturel dafa am solo, ci éducation la bokk, ci histoire la bokk pour les futures générations, future génération. Nit buy nit bu nekk nga xam sa démb nag, les traces d'hier.
Oui.
C'est aussi simple que ça. Architecture, loolu moo tax mu am solo, mu war a am kii ngay gis évolution bi barki démb, démb tey, loolu mooy le temps histoire. Xoolal dëkk bu mel ni Venise, Italie, kenn du fa tabax dara, zéro. C'est-à-dire architecte yi li seen liggéey mooy préservation. Nañ téye Venise nii mu meloon nii ko fi maam yi bàyyi woon. Loolu mooy force Venise, moo tax àdduna yëpp di dem Venise, di takk jabar, di marié sax di dem ci péniche yooyu. Venise tourisme lay dunde, ndax lan? Cosaanam, architecture am. Waaw, ñun ñu am ko yooyu nag, dañ ko sàmm nag, dañu mën a sàmm. Mais yooyu voilà, xalaat la quoi. Il faut ñu kii toog ay ñu ko xam, fonk ko, ñu jox leen ko, ñuy étudier waa xam dëkk bi Sénégal, on a beaucoup de choses ci patrimoine culturel, matériel, immatériel, mais buñ ko fonkul day naaw rek wala voilà doxandeem yi ñëw yóbbu, te loolu moo fi am ba léegi.
Waaw, Bara Diokhane, beneen laaj ma la bëgg laaj mooy yow dimension culturelle bi nga xam ne am na ko ci bind, nekk amoon na ko, nekk peintre, sculpteur, nekk ci théâtre, cinéma, mais pour yow dimension culturelle boobu mu am moom fan la ko jëlee?
Ah, Moussa de ku la ni xam na ko da lay nax. Li ma yaayu xaritam waxoon, xam nga kooku xaritam bi Jibril Diop Mambéty.
Waaw.
Mooy vraiment xam naa mooy seexam quoi sur le plan artistique. Jibril moom it xam nga ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, génn na àdduna. Jibril ba mu génnee àdduna, dama toogoon fii, waa NYU woo ma ne ma dañuy defal cérémonie Jibril Diop Mambéty, te xam nañu ne que moom sama xarit la, bëggoon nañu daal ma ñëw wax leen ci mbirum Jibril. Ma li ma def temps yii yaayam mu ngi dund ndeysaan, mais Fat Ndiaye, Bintu Ndiaye, non dama téléphoné maire bi. Waaw, te dama amoon naa contact ak yaayu Jibril quoi, bu mu gaañoo léeg-léeg dama ko daan woo, dama ko woo nag, ma ne ko maire ande dañ ma woo fële université New York pour ma wax waxum Jibril, yow léegi lan nga bëgg ma wax foofu, kan mooy Jibril? Mu ne ma doom, Jibril day man mi yaayam sax xaw ma ko, Jibril Yàlla rek moo ko xam. Mais Issa Samb tamit xanaa Yàlla rek moo ko xam quoi, parce que dafa bari dimension.
Daa ngi naan xam naa ko 40 ans, mais amul bés bu ma dul découvrir leneen lu bees lu ma xamul woon ci moom, surtout nag depuis bu mu gaañoo léegi rek, une semaine bii rek. Tout le temps dama am ne non, grand bi daal moo discret, du wax quoi.
Du wax, waaw, du wax.
Dafa bari dimension. Donc moo tax ma ni demam bi départ la pour leneen lu bees quoi, parce que moom xam naa ay mbiram moom. Xam nga daawoon na may wax yow Baara, xamuloo ni man je devance le temps, le temps me court après. Bu la man maay jiitu jamono, jamono ndax may topp te xoolal mu ne te bu ma toppee du ma jot. Ba pare ree ma ne ma te bu ma la ko waxee ñu xool damay sóob. Donc xam naa ni moom, parce que ñi xam Issa dañ fa néew, te li mu def dafa rëy te bari. Donc bu ñuy gën di dem, ñuy gën di feeñ, ci la ñuy gën a gën dimension waa ji quoi. Moo tax gis nga que maa ngi dégg Oumou Sy.
Waaw.
Ngam xaw xaritam ndeysaan, mu naan Issa wàlliw la. Oumou Sy famille wàlliw la bokk moom, waa ay dara shérif yooyu.
Waaw.
Famille maraboutique la. Donc ça m'a fait mu ne man gis ma ne ah dëggal lii rek nekk Issa nii xamaguñu ko, mais wàlliw la. Donc mais yàlla nañu yàlla may rek, xam nga, suturaal ba liggéeyam bañ a kasara. Bàyyi na fi lu bari ci ay enseignants, ci bibliothèque la, musée la. Bàyyi nañu ko fi nag, bàyyi na ko fi ci ñu bari. Yàlla na yàlla def rek bon ñu mun a def ba xam-xam boobu yëpp daal, waaw, mun a jariñ réew mi, jariñ Afrique, jariñ génération future yi. Yooyu nag pour mu am ñu fi bàyyi sama daal du man rek nag, mais ñu man rakk la, am na fi may état surtout artistes yi, yéen tamit war ngeen mobiliser, ñu dégg seen baat, xam nga, ñu xam ni bon lii exigence la, dañu ko soxla, dëkk bi daf ko soxla. Voilà, ci saa moom defe naa loolu moom buñ ko defee mu gën a tàlli quoi. Waaw, foo daal mu nga xam ni mooy, waaw, moom comme que moo doon sanctuaire am, moo doon temple am, place boobu àdduna yëpp xam fa. Waaye ya na nag continuer waay, xale yi juddoogul sax xam.
Oui, parce que yaa ngi doon wax ne peut-être dañ ko rendre benn hommage ci côté New York, pour ci benn exposition wala def ci ay installation, ay vidéo yi nga xam ne am nañu ko yor ci ay ci.
Waaw, man de vraiment man xam nga ni man mbirum Issa, man lu ñu fa ma ci woo rek dama ciy sawar, parce que vraiment man daf ma indil lu bari sama àdduna, sama mag la daal, dañu yàgg, te boo ànd ak sa mag boo ngeen yàgg di nga jàng lu bari ci moom. Donc moo tax fu ma woo ci ay mbiram dama ciy sawar. Sa benn mbokk nag sénégalais bu am galerie nekk Hoboken.
Waaw.
Ci Fass moo ma woo di ma jaale ndeysaan, moom it maa ngi koy gërëm. Pare na ma grand daal, boo bëggee daal man suma espace mi ngi nii. Foog naa ni war nañ fi defar dara Issa Samb, incha allah. Ma sawar ci trop ba ne ko d'accord, ndax man it sama compagnonnage ak moom ma am naa si samay archive, te yàgg naa bëgg indi Issa fii New York, ba xamal naa ko dem dëkk bu ne sauf fii. Waaw, donc ma ne xëy na occasion la aussi, gis nga comme ni ñuy waxee, dem na léegi indi liggéeyam fii pour la première fois, incha allah. Donc mooy hommage bu ma ko bëgg a defal fii ak ay installation vidéo. Maa ngi waxtaan ak borom galerie bi fileeg weer ak ñaari weer daal, incha allah. Xam naa dinañ leen ko yëgal, waaw, yëpp ñu yëgal ko mbokk yeeg artistes yi yëpp, waaw, fii ak africain ak américain ak communauté intellectuelle, artistique, tout le monde, incha allah. Ñu defal ko fii comme ça au moins américain yi am une petite vision travail de Issa, de l'œuvre ak nit ki, waaw, ak liggéeyam, ak aussi xam-xamam, xalaatam, Waxtaanam ak ay performance am ak yooyu daal.
Waaw, parce que maa ngi doon xool benn performance bi nga xam ne def na ko Angleterre, def naa si wàcce le passé, mais performance bi nga xam ne performance boo am solo la. Mun nañu wax tax Issa si njëkk Sene artiste Sénégal yi njëkk def performance si la bokk.
Mais artiste ci àdduna ngay wax kay.
Oui.
Lii di performance art, lii di installation art. Ci sa artiste yi ci àdduna yi ko jëkk a def la. Waaw, ñu gisoo léegi maa ngi lire benn journal allemand. Ñu ngi koy comparé foofu nga Allemagne, Joseph Beuys, artiste bu gën a graaw Allemagne, moom la ko allemand yi di comparé, Joseph Beuys. Boo liiree presse anglophone, ñu koy comparé ak ay Salvador Dali, xam nga, wala ay yeneen, c'est-à-dire ci niveau boobu la toll pour ñoom, pour ci bëtu occidentaux yi. Xoolal loolu te xoolal ñoom naka la ñu fu ñu teg Salvador Dali, fu ñu teg ay Joseph Beuys, ah dañ leen di jàngale, dañ leen di def ci livre, def ci ay merchandising, ci ay seen poster yi, seen livre yi, photo yi, génne côté koom-koom bi aussi quoi. Xam nga Issa yàgg na wax loolu, Baara aar day jur barke di jur alal. Booy liggéey na sa liggéey jur barke, jur alal.
Loolu wax ju am solo la. Wax ju am solo que man aussi li ma gis mooy Issa, maanaam population Sénégal waroon nañ ko gën a xam, te lii mooy wone njëriñu maanaam critique d'art. Critique d'art war nga mën a gis nit mu nekk artiste, nga liggéeyam nga tasaare ko, indi ci moom, yóbbu ko fu nekk. Waaye dafa mel ni tamit Sénégal ni mu waree critique d'art yi, ni mu ko waree bare barewul noonu. Dafa mel ni artiste yi ñu ëpp critique d'art yi.
Même problème bi rek, structure politique culturelle, parce que politique culturelle mooy dem ba éducation. C'est-à-dire xoolal fii Amérique, boo fi amee diplôme histoire de l'art, ni ngay amee solo fii.
Allo Baara.
Mais Sénégal, université de Dakar amul diplôme université de l'art.
Histoire de l'art.
Donc du ñu jàngale histoire de l'art, du ñu jàngale critique d'art war wax non. Donc yooyu yëpp ci structuration politique culturelle la rek. Waaw, organigramme bi, éducation bi, lan lañ ci war a def, lan la ñu war a jàngale. Xam nga même droit d'auteur dañ ko war a jàngal artistes yi école des arts, parce que bi ñu la jàngalee ba ngay génn, war nañ la jàngal aussi ngay sàmmee sa liggéey bi, bañ la nax daal. Artistes yu bari ay victimes lañu, xam nga, parce que aussi dañuy dem noonu rek ci marché bi. Marché de l'art nag dafa bari requin dans tous les domaines, musique ak peinture ak, xam nga, parce que artiste bi dafa faible, dafay faible, parce que moom lu mu bëgg rek ndeysaan mooy am son rek quoi, wane liggéeyam, xam nga, ñu déglu musique am wala ñu lire livre ba ñu def ko expo. Léeg-léeg nag bëgg-bëgg boobu dañ koy abuser, ñu ko waaw indil nañ la kii, xam nga, nga joxe. Mais nag dafa am ay charte, ay contrat, ay kenn xamul, nga xam boo ko deful rek dañ lay nax te doo si mun dara. Il faut que suñu gars yi xam ko, xam nga, éducation bi c'est important, comme critique d'art c'est important, mais critique dañ koy jàng, beneen forme la quoi, discipline la, du journalisme rek quoi. Xam nga, bokkul ak journalisme, bokkul ak journalisme. Te yooyu yëpp foog yëpp àndandoo pour ñu ne léegi dëkk bi, waaw, am na ci culture bi mu ngi dox, waaw. Mais pour l'instant daal, man ci sama xalaat, waaw, culture Sénégal mu ngi mel ni rek, waaw, xoolal matière première yi gars yi di jël ci jël ci sàkk di yóbbu rek. Oil, diamonds, xam nga, waaw, ba léegi rek teewuñu ko suñu loxo, defar ko sur place, promote ko, soog ko yóbbu ci àdduna. Xam nga, culture bi léegi da ngay gis même chose, biennale la ñuy wax, mais chaque fois dafa mel ni bu gars yi bi jógewul bitim réew rek, affaire bi du am, amul solo quoi. Gars yi ñëw def fa une semaine, xam nga, et puis voilà. Donc population sénégalaise bi ba tey impliqué wuñu ko, te ci la bokk.
Il y a beaucoup de talent au Sénégal, mais boo demee ay banlieue bi foofu, ah, Pikine, Guédiawaye jëm kaw yooyu, dañuy foofu, il y a beaucoup de choses.
Mais parfaitement, mais
Dara.
Mais am na ay artistes yi nga xam ne ñoom dañoo gedd Sénégal, dañuy nekk fii, jàng fii, wala nekk jàng fi art ba pare, mais danaa la man musuma exposé Sénégal, te fi nu nekk fii dañ fay def ay liggéey yu am solo. Ah, man yaa cela daaw maa ngi interviewé benn artiste sénégalais bi nga xam ne moo ngi en Allemagne depuis 30 ans, mais moom nee moom musul exposé Sénégal, Allemagne la exposé ak ñeneen ak ñeneen. Dañu fekk ne am buñ ko fulaalul, ñi nga xam ne ñoo koy def dañuy daw.
Dañuy daw kay.
Waaw.
Fii rek, ah, am na ñu bëri xamuñu leen sax. Am na ay artistes sénégalais yi mag yi nga xam ne kenn xamu leen Sénégal.
Kenn xamu leen.
Ñu ngi Italie, ñu ngi Japon, xam nga, jàpp seen ñàmbur, ñu fonk leen foofu, xam nga. Mais quand même li ñu la fonk fonk bitim réew, artiste bëgg nga sa dëkk ñu fonk la, ñu reconnaître la, def naa moo la gën a lu nekk. Donc ci kii la quoi, frustration la. Waaw, ngay dem fu nekk dëkk ñu reconnaître sa liggéey, mais mooy ñëwee Sénégal.
Parce que problème mooy.
Boo ko gëmee daal, xam ni art am na solo ci société, am nañ ci koom-koom, ah, nga continuer rek, xam ne di xam ne Yàlla am na quoi. Tôt ou tard danañ ci àgg. Ñu ngi 21e siècle nag, boo xëy na 21e siècle bi soreegul quoi, 17 ans rek la am, ah, 2017. Mais foog nga àgg fa, parce que ñi ngi jógee sax ci, ñi ngi jógee ci industrie ère numérique di wax léegi ay intelligence artificielle, troisième révolution xaw ma lan industrielle. Ñun ñu toog fii réglé guñu ay affaire droit. Attention, c'est pas possible, sinon on va périr quoi. Ñun de xam nga loola.
Dëgg naa la.
Dañuy effacé ci carte bi.
Mais Bara aussi gis nañu ne par exemple yenn dëkk yu mag yi, gis nañu ne yenn dëkk yu mag yi, bu fekkee ne artiste gaañu na wala artiste nekkatu fi, maanaam ay xaritam wala ay denn noonu dañuy créer fondation tuddee ko ko.
Waaw.
Waaw, est-ce que foog na ne
Am na solo parce que.
Waaw, ne joo loolu ñi nga xam ne seq nañ ko wala ay ñi nga xam ne bëgg nañ li ñuy def, waroon na créer benn fondation pour esprit dem gën a di vivre ba tey, ci dund ba tey.
Absolument, absolument. Man de ba mu koy jógee commencé woon nañ ci wax nag, ci dëgg-dëgg. Commencé woon nañ ci wax boobu, jo ngi dund sax, man waxtaan naa ci ak moom. Mu ne ma loolu xel la quoi. Alors commencé woon nañu daal def, seet nañ lañ ñan ñoo ci bokk ak yooyu. Am na daal benn projet, man de fa laa ko bàyyi, xaw ma fu ñu ci toll, mais effectivement fondation bi kay c'est primordial, parce que naka nga ñuy loolu rek des koy jàng. Man mus naa bokk fii ci New York ñu benn séminaire ay avocat, Association of the Bar of the City of New York. Xam nga lu ñu doon waxtaan? Ay avocats yi nga xam ne ñoom ñëpp art rek lañu.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ba def ci livre, xam nga sur lan? Naka la, titre bi en anglais, Estate Planning for Visual Artists. Dañ ko def livre, naka la ñuy defaree ginnaaw artiste bu génn àdduna pour liggéey bi bañ a kasara, liggéey bi muy bàyyi ginnaaw, naka lañ koy organiser. Avocat yi def ci séminaire une semaine, avocat yi liggéey ak art fii ci New York, def nañ ci livre. Donc bi xam nga, donc dañ koy xam, xalaat nañ ko planning na. Donc da nga war a def lii, da nga war a def lii, da nga war a bind testament, da nga war a, xam nga, am executor of the estate, koy dénk sa mbir looy, xam nga, des petits détails, bind ko ci kayit, denc, bàyyi sa ginnaaw. Ak fondation, créer sa fondation sa ginnaaw. Fondation bi nag surtout mooy nekk personne morale bi quoi, buy continuer, xool ñan nga ci bëgg a boole, ñan nga ko dénk, ñan nga dénk sa liggéey. Loolu organisation la, ñun àggaguñu foofu. Mais am na fii artiste bi dañu naan ci ba ngay dund ngay toppatoo sa dee, parce que boo ko deful rek Ci bari xam nga nu ñuy demee Sénégal, artistes yu bari seen liggéey kasara bu ñu demee. Bon, déjà pas forcément nit ñi ñuy bàyyi liggéey bi duñu xam lan la. Waaw, duñu xam ndax am na valeur wala amul valeur. Nga ma yaa ngi maa ngi lay wax affaire artiste bi Mor Fay ba ma exposé fii New York. Xam nga liggéey bi mënoon na kasara quoi. Parce que ah gaañu ay œuvre sur papier, xam nga, bàyyi ci rondal de. Xam nga, mënoon na, Yàlla mënoon na def kenn du ko yëg sax quoi, mu jaar feneen ñu boyale ko ay fourneau.
Xam na yooyu, waaw. Kooku loolu dafay xaw a day xaw a doy waar, parce que man li ma gis mooy artistes yi, maanaam boo jàngee ba pare nga dem def école des arts wala nga def exposition, am na yu bëri yi nga xam ne yow war nga ko war a mën a xam. Par exemple fii ñun am nañu ay genre workshop yi nga xam ne benn banquier day ñëw wala benn conseil financier.
Voilà.
Nga artiste yow nii nga war a doxalee ci wàllu finance, ah, sa finance ak yooyu ni nga ko war a defaree, ah.
On revient à la même chose rek.
Waaw, mu woo indi ay avocat lay conseiller ne nii nga war a dawalee.
Voilà, la superstructure moom la ñu amul, moom foog ñu tabax ko. Sénégal amul, xam nga.
Mais structure boobu nga wax ne fa mu jaar tabax ko, yow nan nga foog ne structure boobu moom nañ ko war a tabaxee?
Ah, mais d'abord il faut vision, après politique, xam nga, politique culturelle buy traduire vision bi, xam nga. Après nag les gens qu'il faut à la place qu'il faut, xam nga. Culture dafa complexe de, du kii caaxaan. Dañ ko xaw a caaxaane quoi, xam nga, dañ ko xaw a suñu institution yi kii yëgul daal, xaw ma, mais avec le temps Yàlla baax na. En tout cas bi waaw, kenn waaw, ba léegi daal macha Allah, matière baa nga fa quoi. Mais comme on dit, matière première rek développé wul tey, comme ñun décollé nañu bu yàgg. Mais gars yi dañuy jël di nekk matière première bi brute la ñuy jaay, muy dem rek ay defar jaayaat bi ci d'autres formes. Loolu nag bu dalee culture bi day metti aussi quoi.
Donc loolu moom dafay xaw a doy waar. Mais aussi tamit Bara, beneen question mu la bëgg laaj, maanaam concept Wakaam bi nga xam ne amoon na ko ci art, pour moom daawul dem ci wuti galerie yi, da doon préféré daal bañ a exposé.
Ah oui.
Te moom matière bu nekk la daan utiliser pour def ay œuvre am, parce que mu ne wax ne moom convention yi nga xam ne moo ngi woon ci art moom faalewul yooyu.
Soo koy moom beneen dimension artiste la. Op bi ba dégg ci li ma xam, dañu ne lan mooy médium am. Xam nga, am nga artiste dañu naan lan mooy sa médium.
Waaw.
Kii ne peinture à l'huile laay utiliser, kii ne peinture acrylique laay utiliser, kii naan technique mixte laay utiliser, et cetera. Mais xam nga médium yi Issa lan la? Soo ko waxee mu ne le temps. Xam nga le temps. Et puis da koy traduire nag ci liggéeyam. Boo gisee par exemple et puis nature, Issa il est, xam nga, moom mu ngi ci biir garab yi foofu. Poussière bi ci garab yi, ci picc yi, ci muus yi, corbeau yi, xam nga. Donc très écologique. Donc Issa feneen fu mu nekk aussi précurseur ginnaaw installation ak performance mooy récupération matériel. Boobu aussi man ci ñetti fànn aar yooyu moom laa jëkk a gis ci àdduna ku koy def quoi. C'est-à-dire yàgg du yàgg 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 ba avant mu nekk mode daal. Te moo tax jékki-jékki rek àdduna yëpp di ñëw di koy seet si, bu ñu xamee ni ndekete ñoom li ñuy def nii am na ku ne fii di ko def boobu ba léegi. Waaw, Documenta invité ko Allemagne 2012. Donc moom médium am beneen affaire la, c'est le temps, c'est les éléments. Waaw, poussière beeg bruit yeeg ngelaw bi yëpp daal lay utiliser. Mun na defar benn affaire, suul ko, fàtte ko ba mu màgget xobi daal, mu soog ko génne. Waaw, donc bàyyi temps bi noonu. Wala am na benn sculpture bu mu defar, benn masque, wala def ko ci, yëkk ko ci garabu caoutchouc boobu, garab bu rëy boobu nekk ci diggu kër.
Vingt waaw.
Pare fa ba léegi nag gis nga jël reenu garab bi yëkkati ci kaw, Placé ko ba nga xam ne reen bi day développé di entouré masque bi ba boole masque bi ci biir garab bi. Xam nga li ma
Waaye gis naa loolu.
Donc dafay même utiliser garab bi comme médium. Garab bu rëy boobu ñu foog ni garabu noonu loolu la rek, garab bi ci boppam piis la quoi pour Issa.
Waaw.
Xam nga da ci doon def lu bari ba pare di koy laax, c'est-à-dire boo ko xamul, bu la xamul wala nga fekkee doo ko gis parce que garab bi moo koy entouré. Voilà, donc concept boobu xam nga c'est neexul, lu rare la daal.
Lu raar la.
Naan art da nga koy def pour wane ko, pour jaay ko yooyu. Mu ne man wane wu ma, jaayu ma.
Waaw, te moom dafa bëggoon maanaam nature, maanaam galerie bi nekkoon foofu si Jules Ferry bi, moo ngi ko tuddee woon galerie guy gi.
Ah oui, non, foofu kay, foofu mooy siège laboratoire Agit Art. Foofu moom mooy atelier laboratoire Agit Art. Guy gi après la ñëw quoi.
Ah, guy
Guy gi mooy benn temps dafa amoon foofu benn restaurant bu ñu ko utiliser. Waaw, bu tuddoon guy gi. Parce que mu des tur bi des foofu quoi. Mais foofu mooy 17 rue Jules Ferry.
Dégg naa ne mus na wax, boo déggee naan ko guy gi, dégg naa mus na wax ne guy du garab waaye guy nit la.
Waaw, am na benn pièce kii, benn camion bu rëy bu mu mujjee defar. Moom la ko tuddee.
Moom ko tuddee.
Guy du garab, guy du garab, nit la.
Waaw, xoolal loolu.
Écologiste dans l'âme quoi.
Waaye.
Waaw, dafa fonk nature, fonk garab. Am na benn benteñe bu rëy foofu, maa ko ci samp. Waaw, garab gi am na ay 20 mètres, 30 mètres jëm ci kaw, moo ko fa planté.
Et puis am na ñuy wax sax da daan faj moom, Yàlla may na ko xam-xam, waaye ñuy faj. Mais kenn, waaw, kenn xamu ko woon.
Donc xam-xam la de. Ku la ne xam naa Issa Samb, da lay nax ku la gannaaw Yàlla, parce que grand bi dafa bari facette. Am na lu muy wax, am na lu muy wax, am na yu muy nëbb. Waaw, da ngay jékki-jékki rek nit ne la defal na la lii, te moom du la ko wax. Te da ngeen di ànd guddeeg bëccëg, doo xam fu mu lay jaar bu. Waaw, histoire yu ne ngay dégg ci moom ak man yi ma fekkee aussi. Waaw, parce que on a passé beaucoup de temps. Man toog naa benn kii fekk ko muy toppatoo benn kii bu daanu, mu tudd bi benn pas njubu, corbeau bi.
Waaw.
Ni ñu koy waatee ci wolof?
Corbeau.
Baaxooñ.
Baaxuñ, waaw.
Mooy baaxooñ.
Ah, defe naa mooy moom de.
Yaa ngi Amérique léegi. Mooy baaxooñ. Baaxooñ bi daanu foofu feebar. Dama ñëw fekk Issa mi ngi sa baaxooñ bi di koy toppatoo, yërëm ko. Il était, nga gis ko mu mel ni ku feebar, yërëm baaxooñ bi quoi. Baaxooñ bi toog foofu, mu koy toppatoo di kërëb kërëb ba mu wér, naaw dem yoon.
Waaw.
Boobu moom kenn nettali ma ko. Donc xam nga yëpp boobu mu am ci élément. Nga xam ne kii du façon beneen nit la quoi. Du ordinaire rek. En tout cas, il était très proche, jege élément bu ne nag ci day romb ci mu ne la dégg nga li mu wax waaye wala mu ne gis nga fii ñaari façon mu picc. Xam nga nag moom dafa amoon humour, day wax leen ne da ngay ree ba sonn.
Waaye.
Ñaari façon mu picc moo am. Mu ne gis nga am na picc yi ñu xam moom, ñi fi dëkk di fi jaar tous les jours, nga xam ne xàmmee nga leen. Yow ko waaw. Mu ne am na beneen picc nag bu nga xam ne daf leen nuru, mais du picc yooyu, ay machine la, dañuy surveiller. Na ngeen ràññee ñaari picc yooyu. Léeg-léeg ngeen gis ci kaw, xam nga. Oui, boobu je l'ai, dama ko enregistré, filmé naa muy wax yu mel noonu quoi.
Oui. Et puis moom dafa mas a ñeef, dafa nangoo, dafa mas a nekk bañkat depuis grève de 68.
Ah oui, moom kay ndeysaan. Xam nga aspect boobu nag kenn xamu ko ci ñoom. Ci ñu bari xamuñu ko ci moom. Mais Issa avant mu dugg ci art, Moom ci mouvement révolutionnaire la nekkoon, mouvement 68 yooyu. Mouvement 68, xam nga ni ba léegi àdduna ñu ngi koy wax, impacté na kii bi. Issa ku ko beneen seexam maanaam maa la naan Djibril Diop Mambéty ci aar.
Waaw.
Mais noonu la seexoo ak Omar Blondin Diop ci politique. Waaw, Omar Blondin, xam nga ni moom it ndeysaan militant la woon, révolutionnaire, nekkoon France, premier sénégalais bu dugg école normale supérieure. Après bu mu amee problème fii, ñu jàpp ko Bamako, jàpp ko Bamako, régime Moussa Traoré indi ko Sénégal, régime Senghor arrêté ko, dugal prison de Gorée. Après ba 73, mai 73, ñu ne dafa xaru. Dëkk ba yëngu lool nag Sénégal tàng yooyu. Kooku nag ndeysaan xaritu Issa la woon. Issa depuis année boobu 73, 74, dafa mel ni ci la changé son discours politique, ci def ko ci aar. Su aaram boobu tamit bañ la woon rek.
Bañ na.
Mais gis nga, am na bés dañ fa toog, benn waay bu ñu naan Ismaïla Diop ñëw foofu di laajte Issa, naan moom na dafa gëj a gis Issa 1968. Benn waay bu jógee France. 68, waaw.
Waaw.
Koo xam ne Issa, mu ne man ak moom ak beneen waay 68, on s'est connu ci barricade ci tali avenue Cheikh, route de Ouakam bi, ci grève yi foofu.
Waaw.
Mu ne police daf ñoo jàppoon ñun ñett, ñu duma ñu ba kenn ka dee. Hôpital principal lañ ñu yóbbu. Mu ne man ak Issa lañ ñoo ñu nekk ci néeg bi, man sama tànk dagg damm xaw ma lan. Mu ne amoon na, mais quand même amoon na benn femme bu leen fekk ci chambre d'hôpital bi. Waa jay wax de.
Waaw.
Jox leen ay tract, ne leen tey la grève continue. Mu ne après ci Issa génn dindi kii ko takkaloon foofu. Ñoom ñu dem, ñu ne parce que il n'avait pas de soins dans l'hôpital, kenn toppatoowu leen woon.
Mu génn hôpital bi daw.
Ñu génn hôpital ba dem seen yoon. Waa ji mu ne France laa dem ba depuis 68. Donc loolu en 68, Issa mi ngi amoon 23 ans. Waaw, ñu koy gis université, ñu ne ñu jàng di dem ci classe fac de droit, di dem classe fac de philo, auditeur libre quoi, bu ko nekk dugg jàng, day dugg toog jàng déglu. Mais Issa dem na ba nga xam ni, mais waxuma la professeur yi sax dañuy ñëw di koy déglu quoi, tellement dafa érudit, dafa am xam-xam. Façon nit bu ne waaw day ñëw seet si Issa, ay poète, ay sëriñ, ay tanikat, ay jaaykatu fleuru marché yi, ay malade mentaux, ay dof, façon bu nekk ñëw dañ fay ñëw. Ay nit yu làggi, xam nga woon surtout yooyu nag daf ko intéressé. Boo waxee rek ñu ne miskin yi ak taalibe yi, leen bàyyi ginnaaw, miskin yi, taalibe yi, voilà, humaniste quoi.
Humaniste la woon.
Trop fonk nit. Voilà, moom defe naa ni li ñu naan droit de l'homme, ñu ne la personne humaine est sacrée, moom daf ko gëm. Malheureusement nag, je pense que on lui a pas rendu ça, société am delloo ko loolu quoi, parce que da ngeen quand même dañ koy waaw bëgg a toroxal ci moment bu mu nekkoon feebar, ah, te fu ñu tourné di koy, xam nga bari na waa daal.
Man loolu xaw na ma metti parce que moom maa ci biir feebar bi, parce que jamono boobu amoon nañ benn waxtaan bu ñu def ci rajo Pikine Diaspora, nga naan woy fu mu nekk nii mënuloo ko interviewer parce que dafa feebar, man maa koy waxal.
Waaw.
Loolu nekkoon na lu nga xam ne lu metti la. Je pense que ne li mu xam ne bàyyi nañ ko fi, ñu ko jéem a préserver ba mu mën a jëriñ yeneen génération yi nga xam ne yéen ñu ñëw.
Ah oui, parce que buñ ko deful ñeneen def ko rek quoi. De façon ñeneen ñi def nañ ko ba pare. Issa de façon liggéeyam documenté nañ ko de, xanaa ñun ñoo ko documenté wul Sénégal. Mais man télévision, groupe yi, chercheurs yi ma gis ñu ñëw foofu, jógee ay Allemagne, jógee ay Brésil, ay Japon, Filmer foofu, interviewé ko, filmer yóbbu, bari nañu de. Waaw, ñun nag xaw ma lu ñu am Sénégal, mais bon. Moo tax ma xam ni aussi quelque part looloo ci dal xel, lu ñu liggéey, ñu ko xam, xam nañ ko ba pare, mënul réer quoi. Monté nañ ci lu une bonne partie, mais nag am ci physiquement bi moom nag, héritage physique bi mooy foofu mu nekkoon, dëkk fa, xam nga, créer fa, def fa musée. Foofu kay mooy defe naa ni ndeysaan buñ ko mënoon sàmmee noonu ba pare, sàmmaale garab yooyu nga xam ni ay garab centenaire, amul fenn ci biir plateau, mais loolu ñëpp lay jariñ.
Ah, man de je pense sama xalaat mooy place boobu dañ ko war a préserver parce que.